Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi ziaraan ñëpp. Tey ñu ñëw ak yéen ci secret bu am doole muy kun fayakun. Mbokk yi, kun fayakun dafa am juróom-ñetti aaya ci biir Alquran. Kon soo xoolee kun fayakun day nekk 236 multiplié par 8, aaya muy 1888, muy chiffre bu am doole lool. Moo tolloog aaya bi ci suratu Sajda di fala taalamu nafsun ma uxfiya lahum. Soo xoolee loolu day tolloog 1888. Su ko defee tamit dafa am secret bu mag bu ci nekk. Mbokk yi, suñu xoolee lii dañuy gis ne dafa am tur boo xam ne moom moo ko jàpp, di bi kam yesun kun sata miisun jàll sajasun. Bi kam yesun kun sata miisun jàll sajasun. Soo ko calculé da ngay am 1888, mu juróom-ñetti kun fayakun. Tur la woo xam ne koy liggéey bu saxee sa làmmiñ, lépp loo wax incha Allah Yàlla dina ko def te dina la may leer sa diggante ak sa borom. Ana niñ koy liggéeyee nag mooy boo xëyee suba gi da ngay def Fatiha 41, Ixlaas 41, laa ilaha illallah 944, nga indi tur bi 166, bikam yesun kun sata miisun jal sajasun, nga ñaan sa soxla. Am na ñu koy indil tamit ñaan yaaman azharal jamila wa sataral xabiha, ba fa ñaan nga yem incha Allah. Xam naa dinañ ko indiwaat, waaye soo ko amul tamit nga ñaan sa soxla. Le soir muy ngoon gi nga liggéey Fatiha 41, salaatul Fatiha 41, ya Allah 1888, nga indi tur wi 66 fois, bikam yesun kun sata miisun jàll sajasun. Incha Allah Yàlla dina leen dafa tawfiix ci kun fayakun. Chers frères et sœurs, nous sommes revenus avec un grand secret de Kun Fayakun. Vous savez, Kun Fayakun est venu 8 fois sur le Saint-Coran, sur les 8 versets différents. Bon, si tu fais 236, c'est le poids mystique de Kun Fayakun, ou bien c'est le poids numérique de Kun Fayakun. Et le 236 multiplié par 8 vous donne ceci, 1888. Ça correspond avec ce verset dans le Surat Sajda, Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum. Bon, si vous voulez travailler ça, il faut faire le matin Fatiha 41, Surat al-Ikhlas 41, La ilaha illallah 944, et tu amènes le nom Bikam Yasun, Kunsata Misun, Jal Sajasun 166. Et le soir, tu fais Fatiha 41, Salatul Fatiha 41, Ya Allah 1888, et tu amènes le nom Bikam Yasun, Kunsata Misun, Jal Sajasun 66 fois, et vous amenez votre doigt. Si vous avez Yaman Azhar al-Jamila wa Satara al-Khabiha jusqu'à la fin, vous l'amenez. Et si vous n'en avez pas, vous pouvez faire votre doigt, Inch'Allah. C'est un grand secret pour Kun Fayakun. Celui qui travaille ceci, il aura ce qu'on appelle le mustajaba, Inch'Allah. Vous pouvez travailler ça pendant 8 jours, Inch'Allah, successifs. Salam alaikum wa rahmatullah.